Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat te di leen siyaare ci bisu ajuma bi. Ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbulu bis bi. Yóbbulu bis bi nag tey dafay jëm ci ngëneel yi nga xamee ne bis yi ñuy waaj a dugg si am na ko, muy fukki bis yi nga xamee ni ñoo njëkk ci weeru sil hijja, ndax dafa làmboo ay ngëneel. Xam nga bu ñu ñëwee ci weeru koor, dañuy wax ne fukki guddi yu mujj yi ñoo gën ci guddi yi. Lu waral loolu mooy dafa am laylatul xadar. Ndaka noonu boo ñëwee ci sil hijja, fukki bis yu njëkk yi, bëccëg bi moo gën ci mboolem bëccëg yépp. Lu waral loolu yawmu arafa bi ci am. Moo tax sunu boroom sax subhanahu wa taala da cee digle ñu di ci sikkar, ñu di ci des ay tasbihaat: waskurullaha fi ayaamin mahdudaat, waskurullaha fi ayaamin mahlumaat. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne amut yenn bis yoo xam ne nii danga ci jëf jëf ju baax ju gënal Yàlla ci jëf ji nga xamee ni jëf nga ko ci fukki fani sil hijja. Kon fukki fani sil hijja, jëf ju baax jiñ ci def jooju la Yàlla gën a bëgg ci yeneen jëf yoo xam ne nii jëf nga ko ci lu dul bis boobu. Ba ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxee, ñu ni ko ba ci jihaad ci yoonu Yàlla? Mu ne waaw, ba ci jihaad ci yoonu Yàlla, ndara ki nga xamee ne nag dafa génn ak alalam, génn ak jëmmam te delsi wut, xanaa kooku. Waaye bu dul loolu rek, jeneen jëf joo xam ne nii nit ki jëf na ko, jëfam joojee lu mu màgg-màgg ak lu mu baax baax ak lu mu tedd tedd, jëf jiñ jëf ji fukki fan yu njëkk yi ci sil hijja, jëf jooju moo ko gën. Kon liñ ciy dégge mooy fukki fan yi ñu jëm, nañu bàyyi xel ni bisu jaamu Yàlla la, nañu bàyyi xel ni bisu woor la, nañu bàyyi xel ni loo ci jaamu Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala dana ko ful. Waaye kasaalika naka noonoon nañ ci moytandiku li nga xamee ne mooy ab safaan, ndax sunu boroom subhaanahu wa taala bu tànnee ay guddi ba warmaal ko, ba wax ni jëpp jëf joo ci jëf, jëf jooju laay gën a bëgg ci yeneen jëf yu dul yooyu. Ko it dañ ciy dégg ne bépp lu ci am ci bàkkaar, lu ci waaye mooy ci Yàlla, mooy Yàlla googu mooy gën a tar yeneen mooy Yàlla yoo xam ne ni def nga ko. Kon ñu jéem cee baril li nga xamee ne mooy ay saraxe, baril ci ay jaamu Yàlla, baril ci ay nawaafil, baril ci dimbalante, waaye ñu baril ci weeru koor, ndax kat dafa am bis bi ci nekk boo xam ne nii moom la ñuy tudde yawmu Arafa, muy bis bu baax a woor. Kon muy fukki bis yoo xam ne nii bisi ngëneel la ci képp koo xam ne man nga ko, ngay gën cee farlu, gën cee yokk sa jaamu Yàlla, ndax kat ñu baax ña dañ daan dàkk bis yu mel nii, lépp luñ daan def ci aw yiw, bu bis yu mel nii ñëwee ñu gën koo yokk. Koy dool nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Bu ko defee kon lii lañ leen indiloon, muy ngëneeli fukki bis yi nga xamee ne ci lañ jëm ci sil hijja, ci mu ci weeru tabaski. Bu fekkee ñi nga xamee ne dégguñu arab bi, ñu xam ni fukki bis yooyu daal, mbooleem jëf ju baax joo ci jëf moom la Yàlla di gën a bëgg ci yeneen jëf yoo xam ne jëf nga ko yu bokkut ak bis boobu, ndax màggal màgg gi nga xam ne màgg na ko ak sunu borom fonk gi nga xam ne fonk na ko. Kon lii lañ leen indiloon, di leen sant, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.